Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabarakallahu, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu ñëpp xaq te di baal ñëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñëpp baal.
Amin ya rabbal alamin.
Réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ñi tawat yàlla na Yàlla may leen ak wir.
Amin ya rabbal alamin.
Ñi jiitu ji ci seen borom yàlla na Yàlla jéggal leen te tàbbal leen ci àjjanaam yi gën a kawe.
Allahumma amin.
Haj Moustapha, di la nuyu, di la ziyaara, di nuyu ajaratu maam Yaasin.
Waaw lay ndeysaan.
Di ko ziyaara bu baax a baax. Ndeysaan, xam nga bi ñu nekkee Màkka dama amoon benn aja bu nga xamante ni taxul woon mu njool noonu. Ma di ko wooyee aja bu gàtt.
Macha Allah.
Ndeysaan, waaye ñu nuyu aja maam Yaasin, ndeysaan.
Ku baax la maam Yaasin.
Alhamdulilah. Lu am solo la. Mooy nit ku nga xam ne sunu boroom baaxee na la, nga am métier ba noppi di ca yëngu.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Tabarakallah, loolu lu am solo la.
Lu am solo la, jërë sant Yàlla.
Dafa am benn wax bu Serigne Babacar Sy waxoon, dafa ne woon: Man kaana daa xirfatin, man kaana daa xirfatin fal yuxyiha abadan.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya.
Wax na dëgg de. Wallaay ndeysaan. Métier dañ koy fonk.
Waaw, dañ koy fonk.
Wax na dëgg de.
Waaw, dañ koy fonk. Alhamdulilah, moo tax yenn saa yi nga dégg ñaan kilifa yi waxuñu, man damay reetaan rek.
Waaw.
Xanaa kay dañ naan ñoom dañoo def lu raw wax, dañoo wax, dañoo bind.
Wallaay ndeysaan.
Benn mbokk dafa ni ma maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa wax ni li yi xaj ci téere yi def na ko ci.
Wallaay ndeysaan.
Yi ci xajul waxtaane na ko ak mag ñi.
Allahu akbar, allahu akbar.
Te loolu mooy ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp loolu lañ def.
Wallaay ko jël rek ci mag réew mi loolu la def.
yi ñu war a bind Yi ñu war a waxtaane ak mag ñi waxtaane nañ ko.
Wér ceng la Hadj Mor, wér ceng.
Moo tax réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, Hadj Moustapha.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di nuyu nag sunu auditeurs yi ak auditrices yëpp nag.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ñaari fan yi.
Waaw.
Nga ñaari ajjuma yi nga xamante ni bi campagne bi moo taxoon émission bi amul. Ndax campagne bi. Géew bi ñu amaloon sunu place Hadji Makumba Bey. Mu doon ci def liggéey bu am solo. Nit ñi namoon nañu place bi nag.
Wallaay ndeysaan.
Nit ñi namoon nañu place bi, tabarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Waaye la waaja waxoon mu ne yonent bi da ko gis mu xaw a wom, mu xaw a wom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga wom?
Woom, man ne woom laa xam, woom.
Boo bil qasri.
Ah d'accord, woom, woom. Woom mooy lan?
Fa ida kana bil mad yakunu ghina.
Waaw.
Wa ida kana bil qasri yakunu naxiilul jism.
Ah d'accord, maa jeex daal, jeex.
Wom.
Macha Allah.
Ñee nit ki dafa wom. Mooy nit ki
Mooy li ñu tuddee songong ñun ca Jolof, songong. Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga ñun sunu làkk bi dafa riche. Wolof dafa riche, moo tax am na ñooy commencé delloo si jubbanti làkk wi ak jubbanti mbind mi.
Lu am solo la nag.
Lu am solo la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah, nit ci làkkam lañ koy nawe. Yonent bi gis waa ji mu wom, mu ne ko: "Yow lu la tax a wom?" Mu ne ko: "Sopp la rek."
Wallaay sopp na ko.
Sopp la rek moo tax ma
sopp na ko mat a sopp muy alayhi salaatu wassalaam.
Mu ne ko yenn saa yi ma des man kenn di xalaat ne bu mu amee sens ba Yàlla yóbbu ma àjjana sax, maag yow duñu bokk koñ.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Waaw, parce que mi ngi calculé grade yonente ak ku dul yonente.
Ak bopp ak bosam.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko yenn saa yi damay xalaat sax ne bu mu amee sens ba Yàlla yóbbu ma àjjana sax, maag yow duñu bokk koñ.
Ndeysaan.
Yonent bi nag almaru maa man ahabba.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que moo tax sant Yàlla rek.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah, réew mi tabarkalla ñoo ko bokk. Ñu nuyu soppe yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ziyaar ñëpp. Ñaanal ñëpp Yàlla yiw tabaarakallahu.
Macha Allah.
Xaaj Moussa.
Waaw xaaj, xam naa comme ñu ngi lay tàmbali nuyu ci yow, di la bégg macha Allah ci ubbi boobu, waaye itam di nuyu itam suñu technicien bi di maam Yacine, macha Allah, ci digital bi, moo tax mbokk yi dañu mën a seetaan. Waaye itam di nuyu itam auditrice yu RFM fu ñu nekk rek. Xaaj Mor, ñu bëri dañ maa oo ci ñaari ajuma yooyu jàll. Wax ne lu tax dégg ñu man leen nag, comme rajo bi moom dañuy wax toute l'actualité, lu xew da ciy sow ba mu jeex. Moo tax rek ñu bàyyi mbokk yi ak campagne bi ñu daan dalal tam mbokk yi, macha Allah. Xaaj, xam nga comme Yàlla dogal na campagne bi jàll na, voté itam jàll na ci jàmm ak salaam, alhamdulilah, sant Yàlla ndax jàll na ci jàmm ak salaam. Yàlla dogal ñu war a falu, danañ fal incha Allah. Ñi nga xam tam ñoo ñàkk tam nañ muñ xam ne Yàlla moo leen xañ, kenn xaju leen, Yàlla moo leen xañ. Xaaj, looy dénk ñi nga xam ñoo Yàlla dogal tam ñuy door a yol seen poste, ñu fal leen na ci mairie yi, loolu dénk ñi xam ne moom dañ leen nouvellement leen fal daal?
Waaw, di leen dénk kàddu gi ma déggoon Seydi Mawlaay al Oustaz Moustapha Sy waxoon ko.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin. Dafa waxoon mu ne ki jëm ca làmb ja, ki jëm ca làmb ja, butéelu saafara moo ko gënal ay tàccu.
Loolu xóot na xaaj, toj ko.
Ok, bu ñu nee tey jii mbër sàngam ak mbër sàngam ñooy bëre ji, dañuy bëre ji te ndam amagul. Lii maye ndam moo gën ci ñoom.
Wallaay dëgg la, dëgg la de, waaw, loolu wér cëng la.
Ok, loolu mooy wax bi. Lii maye ndam moo gën ci ñoom. Xam nga ndam li kañ la? Mooy liñ la yan bañ la ko yanee, fan nga ko yóbbu?
Waaw.
Mbaa yàqoo ci, mbaa yàqoo ko, mbaa yàqalaate woo ci. Loolu mooy ndam la. Ba nga koy delloo nag.
Macha Allah.
Xam nga sunu boroom moom, ku mu fal ku ne dana nangu la mu la fal. Ku mu fal ku ne dana nangu lam la fal. Léegi nag ñii nga xamante ni bii ñoom la ñu dénk bees, bu ñu ko jàppee mukk fal.
Ab yan la. Ak mat a xàmmee.
Bu ñu ko jàppee mukk ak pal.
Wallaay ndeysaan.
Parce que jàppe mbir mi ak fal mooy indi nga jàppe ne yaa ko moom.
Waaw waaw.
Mooy tax bis boo folli ko mu diis.
Dëgg la de.
Mais da ngay jàpp ne lii ab yan la. Yan nag téye bu dëgër te xool fi ngay jaar.
Mooy tax bu jeexee itam doo rus.
Ok.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga mag ñi seen lépp dañ ci daan jàng. Bu ñu mosoon di ji nji mu bees.
tool yi Mooy ji tool yi.
Waaw, di jël nji mi
jiwu wi.
Jiwu wi yan ko xale bi. Lu waral ñu koy yan xale te duñ ko yan mag?
Parce que xale attan na ko, je pense.
Boobu mooy benn bi. Waaye yaakaar a tax.
Waaw, ndax xale mu ñaare amul yu bari, amul ay bàkkaar yu bari, macha Allah.
Yaakaar
mag ñi tam jàmbaar lañ, xool boobu fikra.
Yaakaar.
Macha Allah.
Bu ñu koy yóbboo ca tool ya, suul ko ci biir suuf si. Lu tax du nëb?
Kàttan na suñu borom.
Yaakaar a tax.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Parce que suuf loo ci def rek.
Waaw, ñaare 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 day nëb.
Day nëb. Nga def ko ci ñu Yàlla arrosé ko, ñoral ko, yaakaar a tax. Moo tax yaakaar jooju ku ko rey ci nit gaañ nga ko.
Dëgg la, dëgg la de.
Moo tax ñoom nañu fexe ba bu ñu rey yaakaaru nit ñi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Nañu fexe ba bu ñu rey Yaakaar
yaakaari nit ñi. C'est important hein, c'est important, lu am solo nga wax.
Li ñu la dénk moomoo ko. Dañ la ko yan. Ne la yóbbul nu ko ci fi gën jaa sori barab. Téye bu wér. Ak sàmm ko ba doo ci yàq, doo ko yàq, doo ci yàqalaate.
Moo tax xaaj am suñu mbokkum daara moo xam ni sëriñ bu moom tam def na déclaration bu am solo, wax lii nga wax daanaka la wax moom tam. Macha Allah, taxawaay bu am solo.
Déedéet sëriñ. Wolof dafay tënk yenn wax yi. Wolof dafa wax ne montre yu baax yépp ñooy bokk heure. Heureusement bi mu waxul minute.
Waaw, dëgg la, heure, macha Allah, waaw, dëgg la de, ndax heure mën na rawante. Minute mën na rawante, mais heure moom benn la.
Ñoo bokk heure.
Effectivement, macha Allah.
Mën nga am midi zéro, ki am midi une, ki am.
Mais lépp midi la.
Midi la.
Macha Allah.
Wante buñ la dénkee, nga savouré, bége, woote xumbal. Keneen ñëw fële ne la sa liggéeyu ndey la.
Waaw, mi ngi lay
Keneen ñëw ne la sa liggéeyu Sa njàmbaar la. Mi ngi lay gaañ.
Waaw, mi ngi lay jay te jayam ku ñu jay da ngay jayxu nag.
Dañu war a ñëw ni la responsabilité nga yor.
Dëgg la.
Omar ibn Abdul Aziz, radiyallahu taala anhu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Biñ ko falee amiral muminin, dafa duñu fekk benn góor gu mag ci ruqam muy jooy. Ñu ne ko: "Looy jooy?" Mu ne: "Damaa xam ne kii Yàlla jox na ko li Yàlla gën a bañ la ko jox."
Muy ak pal.
Ak pal, àq yi ci nekk moo bari.
Dafa diis, dafa diis, Yàlla xam na ko, dafa diis.
Àq yi ci nekk moo bari, moo tax ñi falu nañu takku.
Ba ñu tas yaakaar askan bi.
Waaw kay.
C'est important.
Nañu takku, fas yéene liggéey.
Ba ñu am xaj ak seen nag ci liggéey bi.
Waaw kay, loolu bañ Takku, takku, parce que local la ñu wax.
Ba ñu am xaj ak seen. Yemale ñëpp.
Yow comme bi nga soxlaa da nga doon dugg porte à porte.
Waaw, effectivement, def proximité, wër wër.
Def ay proximité. Nga fexe ba bul sori ak askan bi.
C'est important, macha Allah. Xañ dénkaanam ko dégg, ko dégg nag dana ko jariñ.
Ñu fexe ba bu ñu sori askan bi.
C'est important.
Boo naree def dara, nga fexe ba di ko waxtaanee ak ñoom. Parce que nit ki, al insaanu aduwwun lima jahila.
Waaw, dëgg.
Am na lu mu xamul, danaan sama yoon newu ci.
Waaw, da koy noonu fekk du ko noonu.
Xam nga lu tax ñuy boole sëy bu nit ki ci asunu aada réew? Bu nit mësoon a ñëw bëgg sa doom, nga ne ko demal nuy na nuy ji sa papa diw, na nuy ji sa nijaay diw.
Pour ñu.
Pour bu ëllëgee ñu jàpp ci.
Waaw, bu jafe-jafe amee, macha Allah.
Parce que doomu aadama dafa baaxoo. Boole wuñ ma ci ma téye sama loxo.
Waaw, dëgg la de, surtout ñi nga xam ne mel ni man gaaw gi seen bopp. Dañu téye seen bopp.
Boole wuñ ma ci ma téye sama loxo. Kenn waxuma dara, sama xaw ma sama yoon newu ci, xaw ma ci dara. Waaw kay, mais boo ko ci impliqué ca njalbeen ga, mu téyele la.
Macha Allah. xaaj am na solo.
Loolu moo tax Ñoom nañu xam ni falu ñu leen.
Dañu leen dénk, dañu leen dénk, macha Allah, c'est important, macha Allah. Jërëjëf Hadj Mor. Xam naa xëy na benn tomb bi rek mooy itam, xam nga président Macky Sall moom itam recevoir na suñu ay mbokk di ñoom imam yi nga xamante ne bi mbootaay lañ ci imam yi, di benn ci ñaari mbootaay imam ñoo am Sénégal fii. Ba imam Dame Ndiaye jiite ak ba imam Moustapha gi jiite. Président dalal ne bi imam Moustapha gi jiite ñoom, wax na ne daan ay xëy na gis-gisam ci élection yi jàll ak li muy position bi mu am ci wàllu ngóor jigéen, noo ko jàngatee yow?
Waaw, xam nga dalal na leen, alhamdulilah. Loolu lu normal la. Ku nekk ki nga am, su la neexee nga dalal ko. Mais ci qadiya bi, bu fekkoon maa ko doon conseiller man, bu doon maa ko doon conseiller man ana sax si yan.
Loo koy boobaa?
Waaw, du demee noonu te du waxee noonu. Lii nag man kenn la, man kenn, man Mor Thiam, man kenn. Bu doon maa ko doon conseiller ci nii, du demee nii te du waxee nii.
Waaw, soo ko doon conseillé, nu muy demee ak nu muy waxee boobaa, bu fekkee ne yow la déglu?
Dafa am ñu nga xam ne ñoo porté combat bi.
D'accord.
Ñooñu ñoo soxla. Ndegam dafa wax ne dafay éclairer, dafay ubbi bët yi.
Effectivement, ubbi xel yi.
Fàttali xel yi. Ñooñu ñoo soxla ku leen éclairer, ndegam dafa jàpp ne seen bët dafa lëndëm.
Mooy soo sàmm jikko yi am déet?
Waaw.
Macha Allah.
Ñooñu ñoo ko soxla.
D'accord.
Te ay njabootu réew mi lañu. Te moom mooy kilifa réew.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan, bu leen oon ñëw moom.
Bu doon man la, maa koy digal. Buy informer, ñooñu lay informer. Peut-être parce que moom mën na am détient na information yu ñooñu jotul.
Mën na nekk.
Mën na nekk. Mais ñii tamit mën nañu am lu mu amul. Dama mës a dégg Serigne Cheikh jàngale ko ci benn jàngale bu am solo. Ci diggante Isra ruuxi bu Al Yazidul Bastami. Al Yazidul Bastami dafa ni moom def na Isra ruuxi.
C'est-à-dire?
Maanaam def na benn voyage nocturne wala voyage spirituel bu nga xamante ni bi yonent bi def na ko. Mais li mu gis moo ëpp lu yonent bi gis. Waaw.
Expliquer.
Bi ko Serigne Cheikh di expliquer, dafa ni mën na nekk. Parce que un touriste bu wàccee aéroport bi, fu nekk am na droit jàdd fa. Anta maay?
Waaw, naam, fii laay wax.
Un touriste bu wàccee aéroport bi, su fu ko nekk am na jàdd fa. Mais kii ñëw visite officielle, dañ ko wutal itinéraire. Li nekk ci yoonam rek lay gis. Kële nag mën na gis leneen loo xamante ni bii gisu ko, kële gisu ko.
Macha Allah, macha Allah.
Alors adduna bi, njaboot dina fi gis lu kilifaam dul gis.
Waaw, dëgg la.
Maa lii laa aral hudhuda.
Waaw, Souleymane lay ndeysaan.
Maa lii laa aral huduuda. Yonent Yàlla Suleymaan ba mu ne am na ci sama njaboot yu ko ma gisul.
Mooy seen jubur xam ma picc ma.
Waaw, am na ci sama njaboot yu ko ma gisul. Lu tax mu tardé wala mu absenté? Bu dikkee dina ma indil justifier ko, wala dinaa dal ci kaw.
Wala du ko defati. Wallaay ndeysaan. Aha.
Bi picc mi dikkee, ci justification yi mu ko jox, daf ko wax lu kilifa gi musul a xam.
Macha Allah, waaw, dëgg la de.
Wa jiituka min saba'in bi naba'in yaqinin.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Jàll, ñu ngi lay nuyu. Aha.
Wa jiituka min saba'in bi naba'in yaqinin. Fi ma jógee, la ma fa indi lu set wér cëng la.
Xabaar bu leer Waaw, xabaar bu ñu certifié bu leer nañ la woon.
Te kii mooy kilifa gi.
Waaw.
Te moom la yaa moom moo waxoon borom bi hab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, waaye am na lu ko échappé.
Parce que li xam lépp Yàllaa ko jagoo.
Aywa, moo tax te adduna bi dafa am fu mu toll. Mooy dafa nekk benn pantare.
Ruq sa ndaw.
Daanaka am na lu nga xamante ni bi mënu la réer ba mu jeex.
Wallaay ndeysaan, am na solo.
Donc looloo tax ma ne bu doon man la, du ma maa ko doon xelal.
Waaw waaw.
Façon bi du ma ko xelale.
D'accord.
Waxuma ñi ko xelal baaxul de. Mais dama ne façon bi du ma ko def, ñi porté affaire bi laay woo, échangente ak ñoom.
D'accord.
Jox leen ko. Tey jii mu woo woon leen moo doon ëpp tole. Mais pour man, am na ñu mu woo. Ñooñu la soxla.
D'accord.
Wax na leen bilan élection yi. Wax na leen li tax mu ñàkk élection yi. Dal na ci kaw imam yi nga xamante ni bii dañuy xutba ci qadiya yi fi nekk. Mais qadiya yooyu imam yu xutba ci kaw minbar yi.
Minbar yi, waaw.
Moom la xutba ci saalu conférence am.
Parce que actualité kenn mënu ko daw, actualité la.
Loolu mooy problème bi. Qadiya yi imam yi xutba ci kaw manabir yi, moom la xutba ci saalam.
Macha Allah, am na solo Hadj Mor, tubaarkàlla.
Loolu tax beneen bi ci des mooy mbir boo ko dee jàngat, doo ko jàngi. Mas naa fi wax benn bés, ma ni la Yàlla daf ñuy tere xoole benn bët.
Waaw, baaxut, dëgg la.
Daf ñuy tere dégloo benn nopp.
Baaxut, dëgg la.
Lu nekk da nga koy jàngat ci façon yi. Ñun ci jàngalekat yi dañuy wax ne boo bëggee jàngale, buñ la posé question, genn wàllu question ba moo lay dimbale ci nga am réponse ba.
Waaw. Dañuy ne su'aal nisful jawaab.
Ayca.
Dañuy wax.
Léegi Ànd Sàmm Jikko Yi, lan la ñu wax? Lan la ñu wax?
Ñoom li ñu demande moo ñu criminaliser homosexualité Sénégal.
Est-ce que dañoo wax ne ñu kenn ñu décriminer, ñu Désanctionner wala Dépénaliser?
Dépénaliser. Dépénaliser. Waaw, ñoom dañ nañ pénaliser.
Xam waxuñu loolu.
Criminaliser ñoom.
Ñoom D'accord nañu ne Peine baa ngi fi.
Criminaliser. Peine baa ngi fi.
Ñoom li ñu ñaan mooy ñu dolli ko.
Waaw, mu gën a diis. Macha Allah.
Loolu rek la de.
D'accord.
Léegi nag boo leen woowoon ne leen nangam ji moo tax dolliwuma ko, day gën a yomb, day gën a rataxal.
Macha Allah, macha Allah, jàngat bu am solo, Hadj Mor.
Man bu fekkoonte ni bi bokkoon naa ci ñi nga xam ne dama koy xelal.
Non, am na solo. Macha Allah.
Dama koy wax ne koy acteurs yi ngay woo, ñële mën nañ ko assister.
Effectivement, waaw.
Parce que say nit lañu.
Waaw.
Hum minhum.
Lay ndeysaan.
Say nit lañu. Mais ñii ngay woo parce que yóbbante. Kii bu taxawee du yóbbante, kii bu taxawee du yóbbante, du sotti.
Ñoo portoon combat bi.
Te ñoom ñaar ñoom ñi ngi fi, surtout nag Yàlla may la ngay kilifa boo xamante ni ñun fi ñu toog nii di Bu fi ñu toog nii, bu ñu ñëwoon ne kaa leen wuyu ko.
Koo woo mu ñëw. Waaw, bu ñu wàccee daal dem.
Dañuy daal di dem rek wuyu ji ko.
Bul sonn.
Est-ce que émission bi dana yegg? Dañuy dem wuyu ji ko.
Waaw, xanaa.
Parce que mooy suñu kilifa.
Wallaay ndeysaan. Loolu la ko
Maanaam suñu kilifa moom mooy kilifa.
Wallaay ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Kon ëmbal nañ ko cofeel ak yërmande ak yëg.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag bu ma ko doon xelal man, façon bii du ma ko xelal.
Macha Allah, jëmul xëy na ñu ngi lay déglu man wala ko jigee déglu la.
Parce que ñii ay Sénégalais lañu.
Dana am njëriñ incha Allah.
Mu wax ak ñoom, ñu jox ko information. Te ñi fi te ñi ko séq xëy na dañoo nekk ne ay ndongo daara lañ leen jàppe, mais ay nit lañu de.
Wallaay ndeysaan, waaw, ñu ñor sax, macha Allah.
Ay nit lañu.
Ñu ñor, macha Allah.
Moo tax ñoom tamit ñi nga xamante ni ñoo fa demoon, bu ñu dugg ci ay bataayu minbar. Conseil la bu may jox bépp imam. Bu ñu dugg ci ay jotaayu ba détaayu minbar. Parce que yenn saa yi nga dégg ci benn wax bu nga xamante ni bi baat boobu da nga koy jël téye ko. Mooy dinañu informer ñëpp Loolu baaxul. Soo yëgee ci kaw minbar bi ne du nii, keneen yëg ci kaw minbar bi nii, su boobaa day nekk benn xarb.
Waaw, pëcc xoolee.
Te jaaduwul.
Dëgg la.
Te jaaduwul.
Dëgg la.
Pénaliser, criminaliser ak pénaliser, dolli ak adamu ziyaada rek la. Loolu rek la. Kon donc mën na bañ a nekk noonu. Su ko defee ñu ngi gën a wax ni jullit, Imam Moustapha Guèye wax na lu rafet. Dégg naa ko moom. Wax na ci lu rafet a rafet.
Parce que moom kilifa la nag, mag la boole
ci. Lu rafet a rafet. Parce que nee na quoi qu'on puisse dire, dañu xam ni lii suñu boroom d'accord ci.
Wallaay ndeysaan, wax na dëgg de, lu ñëpp moom lañu wax.
Ayca.
Waaw, ñëpp
léegi nag yeneen am na fi yu nu daan. Nañu dolli. Bu ñu mënul dolli léegi, nañu wax ne lii ak lii. Waaw. Loolu rek la.
Nañu waxtaan rek.
Am nañ ci yeneen.
Danañ jubóo incha Allah taala.
Mais loolu doy na ci.
Ndeysaan, am na solo, Xaaj Mor.
Loolu doy na ci.
Jazakallahu xayran. Macha
Su ko defee ñu xam ne moom président de la République, bu ko kenn wutal noonu.
Waaw, soxla da koy yàqal sax.
Kii wax ak moom, bul ko wutal noonu. Mooy moo njaboote ñëpp. Tey jii ni mu recevoir imam yooyu, ñoom imam Dame, ñoom Haj Babacar Mboup, ñoom, parce que traité affaire bi ci angle politique day mettil affaire bi. Day mettil affaire bi. Parce que affaire bi ëpp na politique, affaire bi jikko la.
Mbirum diine la surtout.
Mbirum diine la dëgëre.
Dëgg la de.
Am na ko wax, am na, xam na lu mu wax. Xëy na ni nga ko xamee la ko xamewul. Mais am na lu mu xam.
Macha Allah.
Mooy li ma junj sànq ne àdduna bi dafa nekk benn pantere boo xamante ni bii, macha Allah, Yàlla dafay am ñu muy baaxee, ñuy am ñu muy xam. Te comme tey jii nii léegi nga jékki-jékki dégg ñu ne jàpp nañu diw, nga gis PV bi ci biti.
Waaw, dëgg la de, day rëcc.
Ah.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Mu ngi noonu moo tax Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Xaaj Mor, macha Allah. Xam naa ñu fàttali mbokk nga bëgg lu mën a def 88 628 14 14 pour mën a dugg jotaay bi incha Allah taala. Xaaj Mor, xam naa dañuy dugg ci laaj yi. Xaaj Mor, laaj yi bari na fi lool ci kii bi incha Allah taala, yi fi yi mbokk yi yónnee di ko laaj.
Anta tujib, tasal wa tujib wa ana ualliq.
Ana saa wa antal mujib incha Allah. Saa Mor, mbokk mi nee na moom ndax daggan na ci lislaam sa grand frère faatu nga takk soxnaam, maanaam sa mag bu góor génn àddina, ndax daggan na ci lislaam nga takk jabaram daal fekk bëgg nga ko?
Waaw, loolu day benn qadiya la bu nga xam ne temps yii ñu ngi koy teg di ko wax. Man damay wax ne jigéen bokkul ci li ñuy doon.
Du alal. D'accord.
Jigéen bokkul ci li ñuy doon.
D'accord.
Dañuy doon ay alal. Ñoo tuddi alal. Loolu la ñuy doon. Bu la bëggee nag, gisuma la mania pour que mu nga bañ ko jël.
D'accord.
Gisuma ko. Gisuma lu tere nga mën ko jël su la bëggee.
Bu la bëggee, d'accord.
Kantaan nag ci sunu penc, dañ daan faral di wax ni xale mooy doon soxnas magam. Xale mooy doon soxnas magam.
D'accord.
Maanaam rakk mooy doon jabaru magam.
Jabaru magam.
Parce que booba temps daan na fekk lenn xew. Daan na fekk ni xale kay kële mataloon na ñeent, te kii matalagul ñeent.
D'accord.
Wala kii amagul te kële am na.
D'accord.
Loolu liñ ci jublu woon Tamit dajale njaboot gi mën leen a uuf, loolu bokk na ci li tax ñu doon ko def.
yombal. D'accord.
Waaye jël xàq bi rek jox ko ku góor ki, ku jigéen, ku ndaw ki nii, xañ ko ku mag ki. Ku mag ki lan la def ba ñu xañ ko ko?
Waaw, dara defut dara.
Lan la def ba ñu xañ ko ko? Parce que moo mag rek.
Waaw.
Bu amul ñeent kay te kii araamu ko te kii bëgg na ko, man gisuma lu tax ñu koy mën a tere.
D'accord.
Parce que gisuma ko ci texte. Loolu moo tax comme mbiru penc la nag. Mbiru penc la.
Mbiru penc la.
Léegi nag bu fekkee am na ku ci gis texte, ah, mu dimbale nu rek laaye nu biir. Wax nu texte bi mu ci gis, macha Allah. Alhamdulilah.
Waaw, xam naa demee am na kuy yëngu, ñu jéem a jël incha Allah ba xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Kan la buñ ko mën a xam tur ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Kaolack ci Cheikh Abdou Aziz Kébé.
Abdou Aziz, ana waa Kaolack?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dama doon participer rek seen émission bi.
Bismillah. Bismillah Abdou Aziz, bismillah.
Waaw, ñu ngi rafetlu seen émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf Abdou.
Waaye nag di indi suñu intervention rek ci déclaration bu président def.
Waaw.
Te ni ngeen ci waxee, xëy na déclaration bu jar a rafetlu la.
Macha Allah.
Mais nag dafa des ndax waa sàmm jikko yi, imaam Adama Mbuub. Xam nga ñoom agenda bi nga xam ne bii ci ne moom la ñu am. Te mu bàyyi ko ci Nations Unies, loolu moo tax wax bi ngeen wax loolu la. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñooy bopp mbir mi.
Porte combat bi, waaw.
Ñoom la président waroon a waxal. Mu Mu wax jox leen.
Ñu wax jox ko.
Ñoom itam ñu wax tontu ko.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñoom li ñu am dafa wér.
Abdou Aziz. Day mel ni génn na. Jërëjëf maam Yacine, macha Allah. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kan la?
Na ngeen def?
Ñi ngi sant borom bi, alhamdulilah. Comme doon?
Seydou Sall. Seydou Sall.
Seydou Sall, ana waa Caaroy?
Waaw, ñoo ngi fi.
Alhamdulilah, Seydou, bisimilah.
Di leen ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Seydou.
Di rafetlu kàddu bi.
Jërëjëf Seydou.
Macha Allah, am na solo. Waaw, ma am benn laaj bu ma bëggoon laaj.
Nga ca bisimilah.
Waaw, léegi booy ñëw, booy julli timis.
Waaw.
Waaw, ñu rawee la ñaari rakk.
Waaw.
Waaw, léegi yow benn rakk nga am. Léegi bu boobaa boo koy fay, naka nga koy fayee?
D'accord.
Ndax da ngay julli benn rakk bi, ndax da ngay toog wala kii? Waaw.
Noo koy fay daal, incha Allah.
Waaw.
Baax na, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Seydou Sall, jërëjëf Seydou Sall, nuyu waa Thiaré yëpp, incha Allah. Jërëjëf Seydou Sall, waaye itam jërëjëf, macha Allah, maam Yacine moom tam may jàppale ci liggéey bi. Xaaj Mor, dégg nga suñu mbokk moom Seydou Sall di fidèle auditrice ci jotaay bi, macha Allah, auditeur. Waa kay, demee am na ko yëngatuwaan, jël ko incha Allah. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama sëriñ, na ngeen def?
Sant Yàlla baax. Mor Ñang Mbacke Bari.
Oustaz Mor Thiam, waaw, sëriñ Mor Thiam bu Mbacke Bari.
Sama waay la, honorable.
Waaw.
Honorable, na ngeen def?
Baax waay.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf honorable.
Yàlla yokk jàmm ji rek bu pare.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Comme laaj bu ñu waaj njëkk a laaj, mais dafa eggul.
Waaw.
Maanaam son excellence président tous les Sénégalais.
Waaw.
Dafa am lu ko imaam yi laaj, mais loolu la tontuwul.
Luñ ko laaj ñoom?
Luñ ko laaj ne ko, dañ ne ko sàmmkat yi, dañ leen a criminaliser. Ñeneen yëpp yi ngeen bañ yëpp da ngeen ko criminaliser. Laaj ñu ne la neen yóbbu lii loi bi Assemblée nationale, même yow boo fi nekkatul. Ku ko bëgg a dindi tamit, comme ni ñu defoon, dañuy ñëwaat woote waat ensemble dindi loi bi. Mais yow fii ak ngay defi nekk ak yooyu yëpp, laaj ñu dañ ne la lii yóbbu ko ensemble, nga wax ko sa député yi ñu criminaliser ko ba kenn dutu ko ñemee def.
Mu jeex tàkk.
Ñagukaay la, bunt dañ koy ñett.
Dëgg la de.
Moom bunt lu muy nekk président def, gis nga bunt bañ fa def. Dañ ko def pare branché sa courant ba kenn du ko laal. Loolu mooy ñàkk islam, dañ ko war a ñàkk ba benn góor jigéen duutuñu toog fii muy taxawaalu biir Ndakaar di organiser ay sabar ak yooyu. Loolu dañ ne loolu dañ ko xaraamal ci réew mi. Ba pare Sénégalais yi bañ nañ. Les Sénégalais la dañoo bañ, nanguñu jukko yu ñaaw yooyu muy dox si sunum réew.
Dëgg la de.
Loolu lañ ko wax à parler à haute voix, wax ko ci rajo ak télévision yëpp, jàllale ko.
Macha Allah.
Loolu amuñu tey, amuñu ci ëllëg. Yóbbu loi bi Assemblée nationale, wax Moustapha Niasse ñu voté ko. Mais fukki nit yañ fa tànnoon, benn dañ ci contre, ñi ci ñëpp waa APR ren dañ ne ñoom amuñu ndigal ci suñu président. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Les images qui parlent, c'est les images qui parlent. Ñoom député yi nga xam ne APR lañ bokk, ñoo ne ñun suñu ndigal jotaguñu ndigal lu jóge ci suñu parti, te seen parti bi kan moo ko yor ku dul Macky Sall?
Ah, moo ko jiite de.
Loolu mooy laaj bi, parti bi moom moo ko wax, ñaari député wax nañ ko. Ñaari député ñoo ne ñun pareeguñ ndax suñu ndigal jotaguñ ko ci suñu ndigal parti.
Macha Allah, am na solo.
Jazakallah xayran. Barakallah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mor Ndiang Mbacke Bari.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Jërëjëf Mor, jërëjëf Mor, macha Allah.
Merci beaucoup.
C'est-à-dire man bëgguma ñu Ñu taxaw ci débat bi.
ñu président si débat bi.
Am njàngat la woon rek.
Effectivement, waaw.
Pour wane ni loolu moo ca nekkoon sunu xalaat, sunu gis-gis.
seen gis-gis, macha Allah. Macha Allah.
Ma ni man su fekkoon ne bi
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Babacar.
Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Na ngeen def? Ana waa Tëngéej?
Waa Tëngéej ñu ngi fi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Acca bisimilah, yàlla ñu déglu.
Di nuyu Oustaz bu baax a baax a baax.
ñu lay fay Bisaan.
Taani xaat yi ngeen indi am na solo trop.
Jërëjëf.
Man discours bi Babacar defoon bi ñu ko faloo. Politicien bu nekk rek war ngaa def loolu.
Wallaay ndeysaan.
Jiitu naa leen waaye gënuma leen.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Topp leen ma fekk maa su ma noppee topp Yàlla bu leen ma topp.
Bu ma topp, wallaay ndeysaan.
Xuumu ila salaat, xuumu ila salaat nag mooy ñu man du ma ko, maanaam ñoo leen ñu dem ci farata gi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Xuumu ila salaat maanaam farata gi yi askan wi tax ñu fal ñu.
Waaw, mooy liggéey bi rek.
Ak liggéey bi nañ leen taxaw ci liggéeyu askan bu ko defee askan wi ñu mën leen satisfaire.
Wallaay ndeysaan.
Discours boobu discours bu am solo la.
Macha Allah.
Beneen bi ma ciy dolli mooy Alxuraan dafa ne wa amru suura baynahum.
Wa amruhum shuura baynahum, wallaay ndeysaan, wa amruhum shuura baynahum.
Alxuraan da ko mbir bu amee da ngeen di concerté.
Diisoo.
Waa bokk kii jikko yi.
Sàmm jikko yi.
Président buy dalal ñooñu la waroon dalal parce que ñoom ñoo porté combat bi. Bu leen dalal leen pare déglu leen, ñoom wax jox ko moom mu wax leen jox leen. Bu ko defee solution dina am.
Incha Allah.
Ndax Alxuraan moo njëkk a criminalisé homosexualité.
Leer na nañ ci alxuraan.
Ay alxuraan yi xaala fama xatbukum ayyuhal mursaliina xaalu inna ursilna ila qawmin mujrimin.
Mujrimin, waaw.
Li nursila alayhim hijaaratan min tiinin musawwamatan inda rabbika lil musrifin.
Wallaay ndeysaan.
Fa axrajna min kaana fiha min muminin.
Kaana fiha min.
Waaw, loolu du criminalisation.
Ah kay, leer na nañ kay.
Waaw, lu Yàlla criminalisé, ñu di ko criminalisé.
Macha Allah, am na solo.
Ah, dañu wax dëgg, waaye réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Babacar ca Tingaj, macha Allah. Haj Mor, xam naa ñu jàll ci njëkkanteeg temps bi, daa mel am na ko yënguwaat de, kii maam Yacine. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kan la?
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ousmane Dem, ana waa Gabon?
Ñu ngi fa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ousmane, bisimilah Ousmane.
Ousmane, waaw, Oustaz Mor Thiam, na nga def?
Ñu ngi lay fay bu baax sën bi.
Alhamdulilah. Ma ne Oustaz Mor Thiam.
La béyk.
Ma ne ñoom bu ñu yëkkati loi bi bu njëkk ba, lu tax demuñu woon gis président, ñu toog ak président, ñu waxtaan ak moom ci luy xew ci dëkk bi d'abord?
Est-ce que yomb na leen?
Xam nga ñii bu ñu jógee, ñoom ñëpp buñ daje, buñ jógee, buñ buggee gis président, dañoo gis président, ñu waxtaan ak moom li xew ci dëkk bi la lu mu. Parce que man am na foo xam ne man d'accord ma ci. Fu mu dul d'accord, man d'accord mu ci benn yoon góor jigéen. Man mosuma gis ne ku ne man d'accord naa ci góor jigéen.
Kenn d'accord ci kaw suuf. Wala Sénégal boog, fii Sénégal.
Loolu moom ñëpp xam nañ loolu. Ñëpp xam nañ loolu. Waaye nag man li ma dul d'accord mooy ñu publier ay nit ñu ne nii ñii ci la ñu bokk, te ñooñu tamit dañoo am ay njaboot.
D'accord.
Dañoo am ay njaboot, loolu baaxul te tamit.
Est-ce que da ngaa gis liste bu ñu publier ne ñoom ci lañ bokk, waaye am seen jàpp def ko?
Am na ñoo xam ne dañoo génne seen tur, ñu ne ñii ñoo bañ waa loi bi jàll, ci la ñu bokk. Lu am na ñu ko wax.
Ah bon?
Loolu baaxul, dañoo waaw, ñu ngi ci ñoom, am na ñu ko wax.
D'accord.
Te tamit beneen bi tamit ñu taxaw ci tamit, ñoom tamit ku rey nit nañ ko rey, loolu tamit lislaam, xanaa Yàlla waxul loolu?
Ah kay. Peine de mort.
Yàlla da kaa wax.
Waaw, leer nañ ci alxuraan.
Yàlla da kaa wax, te loolu moo gën a bëri Sénégal, jikko yi boni ñu ngi foofu biir Sénégal, un deux trois nit génnee paaka rey la ci zéro.
Waaw.
Nañ ci taxaw, lu ñu war a taxaw dafa bëri.
Waaw, mais nag boo dégloo.
Loolu mooy yoon. Waaw, loolu mooy yoon. Bu ñu cité ñi am ñoo xam ne lu ci gën a bëri lu ciy wax mbirum politique lañ koy waxee, du noonu.
D'accord, macha Allah.
Du noonu te loolu mooy yoon, ñun ñëpp loolu lañ constaté, mbirum politique kese la ñu waxee. Déglu ñi dugg ñëw, ñu si gën a bëri mbirum politique lañ koy waxee, du noonu. Réew mi dañ kaa bokk.
Am na solo, Ousmane.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Hadj Moustapha moom.
Waaw, Ousmane dem ca Gabon, ñu ngi koy nuyu. Ah, wax na xalaatam, wax na xalaatam.
Wax naa ne affaire bi du politique. Affaire bi diine ji, nañ gisal diine ji.
Effectivement, waaw.
Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, bi mu yónni yonent bi, mbon yëpp ngi fi woon. Mbon yëpp ngi fi woon. Moo taxoon mu yónni yonent bi.
Pour mu dindi mbon yi.
Waaye ndànk-ndànk la ko doon jox.
Ndànk-ndànk, dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Ndànk-ndànk.
Tadrijeen Ndànk-ndànk rek.
la doon def. Muy dindi par ndànk.
Benn par benn rek ba lépp jeex.
Ànd sàmm jikko yi bu ñëwee, ak beneen bi dul ànd sàmm jikko, yow sa kër, ak man ak moom mi génn léegi këram ak keneen ki duggagul tamit këram. Ñoom tamit ndànk-ndànk.
Dëgg la.
Ñuy génnee jikko yi yu bon yi di ko wax.
Waaw, xam naa xaaj ñu jéem jël kii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Oustaz.
Cheikh bi, na ngeen def? Kan la?
Waaw, Habib Ndaw.
Habib Ndaw di wootee fan?
Waaw, Caaroy Sam-Sam de.
Ana waa Caaroy, Habib?
Ñoo ngi fi rek, ñu ngi sant Yàlla.
Habib, bismillah.
Waaw, ana Oustaz moom?
Mi ngi lay
Ñu lay fay ba waa sëriñ bi.
Oustaz, ñu ngi lay siyaar Thiam.
Alhamdulilah, ñu lekk delloo bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, man de daa ma bëggoon a laaj rek.
Doo xaw a yokk kàddu gi tuuti.
Waaw, dama am lu ma bëggoon a laaj.
Waaw, bismillah.
Daanaka Seydou Sall moom sax laaj na ko, maanaam boo doon julli timis.
Waaw.
Ñu rawee la Ñaari rakk.
ñaari rakk.
Léegi yow nan ngay def?
D'accord, incha Allah.
Waaw, loolu laa bëggoon laaj.
Dana ñëw léegi. Beneen bi.
Bi si des. Nan dal ñun waa réew mi. Ndax loolu nu jug. Suñuy maam yi tey jii fan tëdd, ku leen yeewoon na leen lii ak lii ak lii xew na si réew Sénégal, danañ noonu bàyyi wuñu ko foon. Léegi ñi, Yàlla baal, mais xas gor, xawi sutura nit ki, yooyu penc mi looloo fi gën a bari léegi jamono ji ñu toll nii guddi yi.
Loolu nag bàkkaar bu rëy la ci lislaam.
Waaw, te daa la wax leen de. Génération yi juddu entre 2000 yi, ku leen jiitu seen xel mi rek moom leen noonu leen di gëmloo daa loon dégg rek nga fiy dégg. Kon nag ñun yéen ñi nga xamante ne Yàlla dogal na yéen ñuy jiite si jàkke yi. Chaque jour dee leen def. Li nga waxatee ah.
Di fàttali.
Waaw, dee leen fàttali.
Incha Allah.
Jaamu Yàlla yi.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, loolu daal laa ne woon dinaa ko wax.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf Habib Ndaw ci Caaroy.
Yal na Yàlla fay la yow, Xaaj Mor. Xam naa ñu dugg ci laaj ba, mais ñaar laaj nañ ko fi. Mooy koo xam ne dafay julli timis, ñu rawee ko ñaari rakka. Mu dese mu fekkee benn rakka bu mujj bi, naka lay fay lañ ko rawee?
Waaw, xam nga nit bu fekkee dafay ñëw, règle bi nga xamante ne bi moom ngay jàpp rek bu gën a gàtt. Saa yoo amee ñaari rakka ci julli.
Julli gu mën a doon.
Saa yoo amee ñaari rakka ci julli.
Gu mën a doon.
Da nga war a toog taaya.
D'accord.
Saa yoo amee ñaari rakka ci julli, da nga war a toog taaya.
Taaya, d'accord.
Loolu benn bu ñuy jàpp la.
Benn règle bu ñu war a jàpp la.
Beneen bi mooy ki ñëw di julli si timis, ñu rawee ko ñaari rakka, mu fekkeek imaam benn rakka bi bokk ci rakka ba. Imaam toog di taaya. Bu doon moom kenn la ku am benn rakka, du toog.
Du toog, du taaya.
Kon li mu topp ci saxa, li mu topp ci imaam bi moo ko fa toog.
Moo ko yóbbaale.
Ma jox ko ci beneen misaal pour mu leer ci boppam. Masalan, boo jógee woon dugg saxaar gi jëm Jam Ñaajo. Nga jëm Jam Ñaajo. Saxaar gi romb gaaru Kolobaan, ñëw taxaw. Yow jëmoo Kolobaan de. Mais taxaw gi fa saxaar gi taxaw moo la fa tax a taxaw.
Waaw, da la obligé rek, amoo choix.
Amoo choix. Loolu laa ko bëgg a wax. Mooy toogaay boobu nga toog noonu, imam bi moo la fa tënk, moo tax nga toog foofu. Mais yow du woon sa objectif. Yow sa objectif mooy ñaareelu rakka wala rakka bu mujj. Ay ca léegi imam, am nga benn rakka ak imam. Imam taaya ne sëlmal na. Kon yow comptabilise nga ne benn rakka la am.
La amagul.
Te joxoon nañ la règle ne la saa yoo amee deux rakka da ngay Ah, kon soo amee deux rakka da ngay toog.
toogal taaya.
Loolu nekk benn loo war a jàpp. Beneen bi ngay jàpp mooy boo jógee ba taxaw, bu imam ne asalaamaaleykum, nga ni ñokkit ne taxaw ni allahu akbar, da ngay jàng fatiha ak saar. Ci yenn nati wax yi gën a bari fii ci sunu réew. Ngay jàng fatiha ak saar. Comme timis la, da nga koy jàng ca kaw. Da nga koy jàng ci kaw. Tari ko ci kaw. Jàng fatiha ak saar. Ruko, sujjoot, sujjootu ñaareel, toog taaya. Jógaat taxaw. Jógaat taxaw.
Jógaat taxaw.
Indiwaat beneen rakka bi ci mujj, muy sa ñetteelu rakka.
Rakka
Nga def ko comme ni nga def deuxième rakka bi. Tari fatiha ak saar ci kaw.
Ca kaw.
Wala fatiha ak laaya ci kaw. Daal di sëgg, siggi, sujjoot, toog taaya, sëlmal.
D'accord.
Noonu lañ koy defee ci ñi ëpp. Am na ñu nga xam ne nag dañuy jàpp ne comme dafa mujj, fatiha kese la. Waaye ala kulli xaal, boo defee bee baax na. Boo defee bii baax na.
Kon daal rakka nu mu la rawee nga koy fayee moom ci gàttal.
Waaw kay.
Nu mu la rawee nga koy fayee, lu ci imaam jàng nga cay jàng.
Qadaan.
Macha Allah, macha Allah, am na solo xaaj ma, jërëjëf ci tontu boobu. Xam naa xëy na demee sawaaj ñëwati na Aliou Ba, ñu ngi koy nii gëj na gis trop tey moom nee na ci bisimilah. Léegi xaaji Oustaz Mor, mbokk mi nee na moom dafa jullee ci benn juma, imaam bi jàng fatiha ak saar ci rakkam bu njëkk. Rakka ñaareel nag mu fàtte ci jàng fatiha ba tàmbale jàng saar, am ko ci imaam mooy ku ni fatiha ca kaw, xelam dem ci mu jàngaat fatiha door a jàng saar. Mais neen léegi bi mu sëlmalee mu deful benn sujjóot. Mu daal est-ce que loolu julli gi noonu la war dem wala warut demee noonu, wala dafa war na sujjóot? Ma waxaat ko. Imaam dafa jàng fatiha ak saar ci rakka mu njëkk, rakka ñaar mu fàttee jàng fatiha ba tàmbale jàng saar, am ci ñu copp ci ginnaaw ku ne ko fatiha ci mbooloo mi, xelam dem ci mu reprendre jàng fatiha, jàngaat saar, mais bi mu sëlmalee ci julli gi deful benn sujjóot. Mu daal est-ce que noonu la wala du noonu?
Gisuma fu mu war a sujjootee.
Fu mu war a sujjóot, d'accord.
Gisuma fu
Kon noonu la ni mu def, kon noonu la imaam bi.
Comme dafay tàmbali saar. Dafay tàmbali saar. Masalan mu ne alhaakumu takathur masalan. Ñu ne fatiha, moo xam dafa war a jàng fatiha, mu reprendre fatiha bi. Gisuma ci fu mu war a Mu jël fatiha bi jàng ko.
Fu mu sujjóot.
Gisuma ci fu mu war a sujjóot.
Macha Allah. Léegi ki ni fatiha nag moom, ndax jullim yàq na wala yàqut, ki ni fatiha ca kaw?
Li mu waroon wax mooy subhanallah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf xaaj Mor, tontu bi am na solo trop, yàlla na Yàlla fay la yiw. Xam naa tam laaj bi ci toppaat mooy ki nee na moom, mbokk mi dafay laaj mu ni néew bi faatu bàyyi fi bor, ndax bor bi dañ koy fay ci alal ji mu bàyyi moom néew bi, dañ koy fay ci alali njaal yi, ci fu ñu ko war a fayee? Bor alal li néew bi mu bàyyi ci lañ koy fay borom moom néew bi, wala dañ koy fay ci alali njaal mi? Fu ñu ko war a fay daal bor bi waa ji bàyyi te faatu?
Alali njaal day lu bees la.
D'accord.
Alali njaal lu bees la.
Néew bi daal, li mu borom yi ci alalam lañ koy fay. Mais alali njaal moom lu bees la ci sunu dundin. Lu bees la.
Kon Aada la kon.
Waaw, lu bees la. Parce que xamuñu ko woon. Bu njëkkoon ñam la doon doon, ñam. Ñam la doon doon. Ñu indi ko, jox ko ñi fa ñëw, waa kër ga, ñu jëfandikoo ko.
Lay ndeysaan.
Ñam la doon doon.
Lay ndeysaan.
Léegi nag dem na ba ñu def ko alal. Comme bu ñu indi woon ñam ñoo koy jëfandikoo. Bu ñu ko indee muy alal, ci li ma jàpp ñoo ko war a jëfandikoo. Parce que comme teraanga la, mais alalam moom ci lañ koy fayal.
Fayal borom.
Borom yi ci lañ ko war a sàng. Ci la ñu génnee wasiya yi mu wasiya.
Dénkaane woon.
Waaw kay.
Macha Allah, jërëjëf xaaj mu tontu bi am na solo. Saas Mor, mbokk bi tam ne dafa laaj, nee na moom dafa ànd ak ay xaritam, ñuy am fu ñuy dem, ñu romb nag benn jàkka, fekk ñu julli ba pare, julli mbooloo. Léegi ñoom ñu taxaw, ñoom def ci biir jàkka julli mbooloo, bañ pare am ku leen waru leen def julli mbooloo, nga war a julli benn benn, kenn kenn daal. Mu laaj est-ce que noonu la wala du noonu?
Bi ñu ñëwee ci jàkka ji, ñooy fekk waa jukkaa ji jumaa ji
julli ba sëlmal. Comme ñoom mbooloo lañ, ñu def seen julli mbooloo ci biir, mais ñoom dëkkuñu fi, ñoom romb di jàll rek. Ñu def seen julli mbooloo ci biir jàkka ji, bañ pare am ku leen da ngeen war a julli par kenn kenn, mais waru leen julli mbooloo ci jàkka ji parce que julli mbooloo ba pare.
Ah, xam nga xadis bële, yonent bi waxoon ne kuy sarax kii mbooloo te kooko fekk na mu julli ak ànd ak yonent bi ba pare, mu ñëw tardé di julli moom kenn, yonent bi ne ku koy sarax mbooloo, kenn jóg ànd ak moom te fekk moom julli woon na ba pare.
D'accord, waaw, kii am day naafilawaat te kii farata lay julli, am du ci dara.
Maanaam mbooloo mi laa la Sos nañu mbooloo ci ginnaaw julli imaam.
Ah, d'accord.
Loolu laa la bëgg a indil. Léegi nag fii dafa am yenn saa yi day am ay xaddiya yu nga xam ne dañuy bëgg boole jullit ñu nekk benn, ñu bañ ñu teqali ko.
D'accord, macha Allah.
Mooy tax bu ñu naan bu imam ratib bi sëlmalee julli gi, keneen ku ñëwate rek na nga julli, parce que dañuy bañ ñu nga dëkk ci koñ bi, ma dëkk ci koñ bi, ñu fal la imam, man d'accord ma ci may tardé tout le temps, su ma ñëwee sos mbooloo ci ginnaaw sa mbooloo.
Parce que mën na jur ñu tuma imam bi.
Waaw kay, yooyu lañ ciy bañ bu fekkee da ngaa dëkk ci koñ bi. Mais ñooñu comme dañoo ñëw rek di yamurruuna wa yadhabuun, suñu ñëwee yusalluuna jamaatan Même bu ñu ñëwee ci feneen fu dul loolu tamit ñu sallu jamaatan la xaraj.
dem seen yoon, macha Allah.
Dara new ci, defuñu bàkkaar, defuñu dara. Waaw, même bu ñu dëkkoon ci quartier bi, defuñu bàkkaar, defuñu dara, mais nag ñi ngi éviter lu teqale quartier bi, lu teqale jullit ñi, ñu ngi koy éviter. Loolu moo tax ñu bëgg ñi dëkk ci quartier bi daal, boo ñëwee yow nga ber sa julli, mais bu fekkente ni dëkkoo ci quartier bi, ñoo romb doon dem, su boobaa ñu julli mbooloo.
Macha Allah, xaj Mor, leer na.
Ndax tuyaaba bi, incha Allah.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Saas Mor, mbokk mi itam dafa laaj, mu ni moom boo sujjootee wala nga toog ginnaaw diggante ñaari sujjoot yi, lan nga fa war a jàng? Xam ko daa ma koy laaj.
Li ci gën a gàtt mooy rabbi xfir li.
Rabbi xfir lii, loolu benn baat, ñaari baat la de.
Ak a doole, am doole.
Macha Allah, mooy Yàlla, Yàlla nga ma jéggi samay bàkkaar. Wax nga dëgg de.
Tey jii soo xàccoon yar bëgg dóor sa doom, man la papa baal ma.
Waaw, sa yaram day daw, na koy baal.
Mooy rabbi xfir.
Lay ndeysaan, macha Allah.
Maanaam yaa ngi wan sa borom ne ko yow da nga doyee di, moom moo doy.
Moom moo mat, yow yaa matade.
Da nga manqué, bëri nga ay manqué manqué, nga ne ko sunu borom baal ma.
Ndeysaan.
Rabbi xfir li moo ci gën gàtt.
Allahu akbar.
Am na ñu koy lim nag, baat yi ñu fay wax ba mat juróom-ñaar. Am na ñu koy lim juróom, am na ñu koy lim juróom-ñaar. Waaye moom mi ko xamul nii, nga xam ne xëy na dafa jàngul, baat boobu moo gën a gàtt ci moom.
Mu jël ñaari baat yooyu rek.
Mu dëgër ci moom.
Rabbi xfir li rek.
Rabbi xfir li.
Ñaata yoon lu mu ko baax na.
Wax ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon.
Macha Allah.
Mais bëgg nañ boo koy wax mu fekk la fekk nga toog ba dal.
Nga toog ba dal.
Nga toog ba dal, mu am foofu i'tidaal, am tumaniina. Nga doog wax rabbi xfir li. Su ko defee nag, mën nga tasante keneen ku leen di waxal allahumma xfir li. Mais rabbi ak allahumma yëpp Benn baat bi la.
Waaw, macha Allah. Macha Allah, yëpp benn la. Waaw, parce que ngay woo kenn dégg na la.
Kenn ki la.
Mooy borom subhaanahu wa taala.
Allahumma xfir li.
Macha Allah.
Rabbi xfir li.
Macha Allah.
Mais li gën a gàtt, xam ne neex na ci tudd, rabbi xfir li, moom mi ko xamul mu jàpp ne moo xam ne na wax loolu. Doy na sëkk.
Macha Allah.
Yàlla jéggal ma.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla jéggal ma. Yàlla jéggal ma. Yàlla jéggal ma. Rabbi xfir li.
Allahu akbar.
Ok.
Léegi bu sujootee nag, lu muy jàng fu mu ni muy deuxième laajam?
Waaw, sujjóot da ngay sabbal sa borom. Subhaana rabbiyal a'la.
D'accord.
Boobu danañ ko wax. Subhaana rabbiyal a'la. Am na yeneen sax yu nga xam ne dinañ ko wax ci sujjóot. Mais ñetti baat yooyu gàtt na. Te yonent bi joxe na.
Subhaana rabbiya al a'la, ñetti yoon.
Macha Allah.
Subhaana rabbiyal Am na keneen ko naan subuuxun qudduusun.
Rabbiyal a'la, wallaay ndeysaan. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Am ko naan allahumma xfir lii nangam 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 nangam.
Wallaay ndeysaan.
Xeet yi bëri na.
Macha Allah.
Seydina Abubakar laajoon na yonent bi su ma su jotee lu may wax, mu ne ko waxal lii. Daal di koy joxoñ. Allahumma allahumma boobule.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Ma qaddamtu boobu ma axartu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Boobu koy wax noonu. Boobu yomb la jàpp ni. Mais ñetti baat yi subhaana rabbiyal a'la yomb naa jàpp. Na ko jàpp rek di ko wax su sujjóot yi. Lu mu tuuti tuuti, na mat ñett yu mu jël attention.
Macha Allah.
Lu mu tuuti tuuti, na mat ñett yu mu jël attention. Subhaana rabbiyal a'la.
Macha Allah.
Aywa.
Macha Allah. Waaw, day mel ni tey waa ji ñëwaat tey moom, macha tey moom daa xam naa daan ndékki lu am solo, daa mel ne daañu bàyyi ñu doxal, macha Allah. Ci na day mel ni tey de. Waaw, xam naa kon xaaj bi day mel ni waxtaan wi temps bi jeex na. Ñu sant la, macha Allah, ci ni nga tontu laaj yi. Sant itam, macha Allah, soxna Yaasin ci digital bi moom itam, macha Allah, tey dafa sañ sax, macha Allah, ci àjjuma ji. Waaye itam nuyu itam, macha Allah, suñu grand technicien muy Aliou Ba ci technique bi. Nuyu itam mbokk yi di ci déglu bi, incha Allah. Xaaj man xam naa ci 15 heures ci tase bi, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.